Mbacké ñu koy partagé ak yéen ñi bàyyi xel jotaayu Feeling Dakar TV. Ndax bi nag, c'est un journaliste, ah, je vais pas citer son nom, mais su ma la waxee li mu wax di nga ko comprendre. Il a donné des informations par rapport ak ni il paraît que li xew moom, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il a reçu ki nga xamante ne moom mooy le général Moussa Fall ak général Kandé. Man sama laaj mooy ñi ñu wax ni ce sont des dañ nekkoon ay indésirables, mooy ñi nga xamante ni Pastef dañ jàpp ni baaxuñ ci Sénégal, baaxuñ ci réew, moo tax ñu jëlee leen fi. Ku wax général Moussa Kandé, ku wax général Moussa Fall ak général Kandé, am na fu ñu taxawoon ci réew mi à l'époque bi réew mi nekkee ci ay situation yu métti métti métti. Bu fekkee ni cette information elle est avérée, jusqu'à présent gis nga ko démenti, lu tax mu jaral président Diomaye ak la président Diomaye war a xam ba woo général Kandé ak général Moussa Fall pour ñu ñëw pour secourir li xew?
Secourir.
Parce que bu nee ba woo leen kay, ñoo xamante
Non mais Daouda, arrêtez waay waay waay, s'il te plaît, arrêtez. Tu sais, y a une chose, Daouda, boo xamante ni il faut ñu koy fàttali. Xam nga coowal la ca teen la. Dañuy wax ñi amul baag tax. Yaa ngi wax ni pourquoi on n'a pas démenti l'information. Xam nga mënuñu saa yu ne le président de la République def na lii mu génn wala ay nitam génn, dañuy soof sénégalais yi. Fii leen fi wax le président dafa dem France pour gisante ak Macky Sall. Waaw, loolu déggoo ko fi woon. Waxuñu ko fi dem na Côte d'Ivoire gis ko fi. Waxuñu. Ça veut dire souvent da ngay gis ay nit yoo xamante ni dañuy toog ci penc mi ni ay taskatu xibaar lañ wala yu nu mel, di yëkkati ay information yoo xam ni après sénégalais yi sax dañ leen di ragal wala ñu leen di kaa def ay kaañoo. Ndax man bu ma gisee ñenn ñi ni leen di ni seen ay reprise ci réseau yi, damay rus ci ñoo xam ne sénégalais yi dafa am fun la teg. Ah, ngay wax ni yow journaliste nga, ñu naan yow sax patriote nga, fii nga bokk ak nekkoon nga fi lii, def nañ la fi lii, da nga war a woddu say kat daal. Dafa am nooy war a demee ci mbir mi. Gis nga Daouda, am na lu ñu bari ñuy wax, li ñuy wax dara du ci dëgg, xamuñu dara ci li ñuy wax. Ndax des fois su source sax da lay induire en erreur.
Da lay ndax.
Donte ni on te dit il faut respecter la triangulation des sources.
Bien sûr.
Man duma yem ci benn source rek. Damay def benn ba ñaar, ñett, ba xool bu baax a baax lin ma jox, est-ce que dëgg la. Des fois nga wax ñaata yoon la nga fiy dégg ku wax démentir boppam, wax jéggalu, wax lii, parce que dañuy jàpp ni am nañ ci lu dëgër lu ñu tee te du dëgg. Man bokk naa si ñu gëm ni loolu ñu doon wax noonu di ko wax ci pénc mi, dara du ci dëgg. Amuñu photo buñ ñu wan. Amuñu vidéo buñ ñu wan. Ñi ñu wax les concernés, kenn ki nekkul woon sax Sénégal moment bi ñuy wax.
Kan la si? Kandé wala?
Mi nekkul woon Sénégal daal, ndax ñun am na ñu ko ci woo ci ñun ba message ko mënuñu. Man de maa ngi nii bërëb sàngam, mën naa la woon sax image bi. Nii ñu woo ko carrément, mu ni ma: "Madame Mbacke, ni nga ko yëgee laa ko yëgee, maa ngi fii bërëb tel." Ni ma: "Je t'envoie même l'image." Mu kii ma ko wan, déedéet, mu wan ma heure bi kii beeg yëpp, ah, message kii. Xam nga ñu journaliste yi nag dañuy vérifier. Xoolal, mu ni ma déglu rek, mu ni ma: "Maa ngi nii de, jour bi nga période bi yëpp maa ngi fii. Wër leen ak yéen ñi may suivre, yéen a ma gën a gaaw, wër leen ci ñoom kan moo nekkul Sénégal." Ñu naan la ay président de ko recevoir. C'est honteux, des manipulations comme ça, doo xam fu mu jógee.
Kan moo wax loolu sax? Ban journaliste la?
Laaj naa la ko, yow mi ma ko laaj. Ndax man tudduma kenn. Waaw.
Ci loolu, j'ai suivi hier le plateau de Jakaarlo bu TFM.
Oui.
Bouba Ndour, il en a parlé du fameux Terra meeting, wax ci Terra xulo, en disant que c'était fait exprès, le premier ministre Ousmane Sonko, pour wane dooleem, pour wane ne Ousmane Sonko, pour wane le président Bassirou Diomaye Faye ne ko jusqu'à présent man maa am mbooloo mi, man maa mooy borom Pastef, te man maay doon ki nga xamante ni man maay tax ñu teg la tey ci boppu président République bu Sénégal. Bouba Ndour qui parle de Diomaye ak Sonko en avertissant ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Daouda Wali, xam nga à chaque fois danga may bëgg di waxloo ci Bouba Ndour.
Non, c'est l'actualité, c'est pas.
Te man wax dëgg Yàlla, xam nga lu tax j'aime pas parler ci ñoom? Ndax léegi réew mi waxee fii dafa metti. Da ngay wax lii, ñu tafee la nele, waxee la nele, te man ce n'est pas la personne de Bouba qui m'intéresse. Bouba, il ne m'intéresse même pas. Su ma waxee ci moom rek, c'est parce que il a dit des choses ci penc mi, ñun ñuy wax ci penc mi. Daouda Wali, Xam nga Ousmane Sonko le 8 lan la wax?
Waaw.
Le 8 dafa wan àdduna bi yépp ni yéen a ngi naan la ma yoroon dama ko perdre.
Waaw.
Je viens de vous montrer que ba tey man maay Ousmane Sonko. Sonko bi fi nekkoon mars 2021, février 2024.
Waaw.
Sonko bi doon traîner ay foule.
Waaw.
Sonko bi nga xamante ni moo woote woon Kër Massar.
Oui.
Sonko bii nga xam ni yéen Sénégalais yi d'accord ngeen ni lu yéen man ngeen bëgg, yéen man ngeen di topp. Ousmane lii la wax. Leneen lu Ousmane def le 8, c'est de rappeler à Bassirou que militant Pastef la. Dañu ko Bassirou Diomaye, militant Pastef nga. Fàttali ko, parce que fàttali boobu moo tax mu ni da ngay dégg manipulateurs yi ak ñi nga xamante ni ay saay-saay lañ, dañ naan way Bassirou Diomaye bàyyi na Pastef. Nee na Bassirou bàyyiwul Pastef. Bassirou dañ ko dénkoon suñu benn bànqaas. Bi mu nekkee président, mu wàccoo ak charte bi nga xam ni moo di suñu règlement intérieur jun Pastef. Bu nu la tabbee njiitum réew, lépp luy ndombal tànk ci Pastef bi da nga ciy génne sa loxo, mais il est militant de Pastef. Fàttaliwaat nit ñi ni leen yéen ñooñu li ngeen di def yépp yëg nañ ko. Parce que yéen yow le 8 ba Ousmane Sonko neewu la ni la am na ku ñuy dénk Diomaye président. Daam boobu daam la wax, daam boobu ñuy dénk parce que xam na.
Waaw.
Yow le 8 ba Ousmane Sonko ne le 25 Ousmane neewu la après le 8 di ngeen gis.
Waaw.
Kon yow lii yëpp di am nii lu normal la. Ousmane, il n'a pas besoin de nous prouver que la mu yoroon ma ngi ko yor ba tey. Daouda Wali, je te le dis ici, nga jàpp ko bés ne ko tey. Gis nga Ousmane Sonko, tant que sénégalais yi defuñu ko président de la République ba ñu xam li mu mën ak la mu tële, ba mu yor signature bi, big bi di signé, sénégalais yi dañuy ànd ak moom. Parce que sénégalais yi ba tey dans leur tête ils vont se dire ñun dañoo yàkkamti rek falagunu Ousmane, changement bi nu bëgg Ousmane Sonko rek a ko mën. Mais Ousmane bu ko mënee te mënagul nekk président, dañuy ànd ak moom di ko gunge. Maa la ko wax fii ba 2000 bu mu ci mënti doon suñu borom di ko tudd muy doon président de la République du Sénégal, Ousmane day woote sénégalais yi di ko topp, ku mu joxañ sénégalais yi ànd ak moom. Sénégalais yi instant yi fan lañ nekk ak Ousmane mooy ñëpp koo xam ne daal dañ ko war a pratiquer dëggantaan te pratiquer gun ko. Da ngay dégg ku wax sax mu ni dëkk bi de metti na waaye nañu muñ rek ndax ba tey Ousmane du président.
Léegi.
Dëgër bis maa am.
Waaw.
Ngay yëkkati ay nit.
Waaw.
Te xoolal ñi nga yëkkati, marchand ambulant yi ñoo gën a sonn ci projet bi. Man temps yi may def ay micro trottoir, temps yi nga daan gis ñuy damm seen ay table di taal, ñoom la woon. Les marchands ambulants ñoo doon wax naan ñun ñooy soldaaru Sonko. Ñun lan doon wax ñoom marchand yi, dañ naan ñun ñooy soldaaru Sonko yi di damm table yi. Gars yi nga leen di gis ñuy jël affaire yooyu noonu ñuy genfe, xaw ma te nga koy sotti ci safara.
Koy xaw ma.
Lu ne dund naa ko ñoom ci terrain bi.
Mais Ndak, Waaw.
Léegi Daouda Wale, déglul bu baax li ma lay wax. Ñooñu nga xam ni ils ont beaucoup subi, ñoom itam di dàqanteeg policiers yi, lu nekk di ci am. Ñooñu bu dee ñoom la Ousmane ak i njabootam mën a yëkkati fan doon liggéeyee di leen yóbbagul leen ci bërëb ñuy toog di xaar, te tey ñoom ñoo ni tey la ñuy gën a toog di muñ parce que Ousmane Sonko yoragul big bi, yor du signé décret.